Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyoo di siyaara ci bis bu tedd bi, ci barab bu tedd bi, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ñaanal saaxibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Muhammadul Muntaqa, suñu boroom yokk aw fanam akub wéram, gën koo kàttanal ba liggéeyu lislaam bi ci loxoom mu yóbbu ko fu kawe njort yépp te nu ànd ko moom ci barkeb sëriñ bi. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Mbakke Madina mi jëwriñi Cheikh Mouhamadul Moustapha ak njaboot gi ci ronam gépp. Di nuyu Sëriñ Xaadim ak kilifa yi fi teew yépp, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bii. Mu mel ne alhamdulillah, ñi ngi doon jéem ni nga xam ne noonu la ko Cheikh Mouhamadul Moustapha santaane woon, ndax mel na ne bis bii bisub sëriñ bi la boo xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha gannaaw bu ko boroomam baaxee bala ko sëriñ bi santoon ci jëmmi boppam ja, ci indil ko ko ci barab bii mu deeyale fekk boroomam, ca tawfiix ga ko boroomam defal ak noseem yoon wi, dellu si sëriñ bi Tuubaa sàkkal ko bis di ci woo ci njaboot gi, ba dige woon ca dige yu rëy ya nga xam ne dige na ko ca, tam bokk ca xamul itte ju jar ñàkk fanaan si Tuubaa ci guddi gii. Ba ci mag ñi sax baaxoo woon ku ca demoon ba am téq sax, bu guddee da nga jéem a teg sa njëfu Tuubaa nekk nga dëgmal fa ngir dëggal ndigal loolee. Mu nose woon ko nag, mu bokkoon ca. Dafa mel ne lépp lu ñuy defal sëriñ bi, alquran moo cay jiitu. Cheikh Mouhamadul Moustapha nosoon bu bis bi agsee mu sàkk 28 kaang, kenn ku nekk ñu jox la kaamil, tàmbalee ci biir barab bi fii mi'rab bi nekk ba ci sàppe yi ci topp, ku ci ne jàng ab kaamil bu sell def ko àddiye ci sëriñ bi, dolliwaat ca ñeenti koñi jumaa ji ca waxtu woowa, koñ bu nekk am mu kàllaf ne fa, kee jàng jes bu, kee muwaahibu, kee muxaddimaat, kee miimiya. Mel na ne ndigal loolu moom lañ dundalaat. Bi ñu xëyee dajale nañ fi 28 kaang ci tawfiixi suñu boroom, jàng nañ ko ba mat, doon neggandiku nag ngir kilifa yi agsi mën a jàng xatmu bi. Kon sëriñ bi loolu mooy muxaddima bi nga xam ne moom lañ bëggoon a def. Fàttaliku rekk cosaan la, di ñaan suñ borom tabaaraka wa taala mu ful ko ba mu tolloog àddiyee Cheikh Mouhamadul Moustapha ju jëm ci Sëriñ Touba mu jox ko ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci ndigalu Sëriñ Xaadim Mbàkke ngeen fàtt bi ñuy toog di ndawul kilifaam yi bàyyi ca kër ga, Sëriñ Cheikh Mbàkke Madina jiitu ci. Ñu ngi leen di sant bu baax, di dëgëral rekk ni Sëriñ Xaali wax léegi ci ni Sëriñ Tuubaa daan màggale fii, ànd ak Sëriñ Mbàkke Buso itam waxan ni limub ati sëriñ bi itam nañ koy jàng ay kaamil ci dëkk bi.
Ngir dëkk bi fees dell saf sàpp ak alxuraan. Guddi gi nu dëgmal day guddi gi sëñ bi ñibbisee fii, ndax xew-xew bi ca 18 fan la di altine ca yoor yoor moo doon xew-xew bi. Waaye ñibbisi gi sëñ bi ñibbisi fii nag mooy guddi 20, te ñu xam ni fii toll woon ci sëñ bi, te xame ko ci ay mbindam ni dëkk fii te dootu fi jóg mbégteema ak nooflaayama. Sëriñ bi nag fu xamee mbégteem xam fa ab nooflaayam, foofa warees na koo màggal. Kon ci barab bi gënal sëriñ bi, ci dëkkaale gi gënal sëriñ bi, ndax loolu it moo ko wax: Allahumma inni as'aluka an taj'ala li xayra ayaami wa xayra amali xawaatimahu. Barab bi moo ko gënal ci barab bi àdduna yépp, fanaan si gi fii moo ko gënal ci guddi yépp, moom mii moo lu gënal ñépp. Yett yooyu nag bu dajee jar nañu delloo ko ci jukkal te sant ko ci te santle ko ci Yàlla te ñaanal ko. Loolu mooy sababu jataay bi. Ci njiitul Sëriñ Afiyatu Buso muy jëwriñu Muxaddamatul Xidma ak njaboot gi ne ci ronam di ko jàppale, ñu baaxee nu ba nu mën a delloo si cosaanul di ko defe na ko Cheikh Moustapha daan defe fii ci barab bi. Waajuram mu tedd wa di Sëriñ Masamba Mbakke, mu daan ànd ak moom bis bii, mu doon ca ku ko doon taxaw te wétt li ko ca, mu dëgërloo woon ko ca lool, ndax boole bu leen ko sëñ bi boole woon. Muy masaa tollu fii tëjtal ñaan gi jëm ci sëñ bi, te mooy xatmul Qur'aan bi, Sëriñ Masamba koy def ngir xeeñtu jeexit yooyu. Moo tax Sëriñ Moustapha mii di moom Sëriñ Mahmadan moom Sëriñ Masamba tax ñu dabu ci ko ngir la Cheikh Moustapha gisan ca wajur ma Cheikh Massamba, mu nangul lu koy nangu yu rafet di ko ànd si ak nun ngir jëmmal barke boobee. Loolu mooy sababam saa bu yegsee buñ tolloo fii mu ñëw def lii lépp nag sunuy jëmm, sunuy waxtu ak liggéey bi nu yendoo ak ñi ci jàpp ñépp. Noonu sëriñ bi defoon ca sangam ba, juttu lahool yawma bi ruuhi wal badan wa waladi wa walidayya wa fil ahad. Sëriñ bi dañu jox naa alayhi salaatu wasalaam sama bopp, jox naa ko sama jëmm, jox ko sama ruux, jox ko sama njaboot, ba joxaale ko sama ñaari wajur. Sëñ bi joxe na boppam addiya, joxe ak njabootam, joxe ruuxam, joxe jëmmam, nee na ba joxe waale sama ñaari wajur addiya. Nun ñii foofee la ne ci moom. Sunu lépp moom mii nu tax a daje fii, sunu lépp jox na ko. Sëñ Moustapha, ñoo ngi lay jottali canti sëriñ bi ak ngërëmam. Sëñ Xaali yaa raabitatu madaarisil Qur'aan, ñoo ngi leen di jottali canti sëriñ bi ak ngërëmam, ndax li ngeen doon taxaw yéen a ko man, seenu cëre it seen wàll. Waa daaray kaamil jii ci jumaa ji nga xam ne damay wax ni bu doon tëraliinu àdduna, bu sëriñ bi amee des président, daaray kaamil ji ñooy cabinet, ndax ñim daan def ak ñuñ alxuraan, léppam ñuñ alxuraan ci jiitu woon. Moo tax 1906 ak léegi ci Ciyeen Jolof kaamilam yi dëkkul. Ñeenti kaamil ci bis bi, juróom-ñaari kaamil ci guddik àjjuma, muy juróomi kaamil ci bis bu ne. 1906 ba léegi loolu dëkkul. Te doonte xisa bi mën naa doon diaaya, waaye sëriñ bi wax na ni bis bu dakkee tak ku ko doon toxalit doo xam lu ko gën a wér, ndax lam ca jublu moom doo nga ko xam.
Waaye wax na ni bis bu dakkan li xew, nguurug France koy njëkk yëg. Kon waa daaray kaamil jii ci jumaa ji ak seen bokk yenn njaareem yoral nañu réew mi lu waa réew mi xamuñu ko, waaye ki leen ko santal moom xam na ko te moo tax ñu di ko def. Ñoom it ñu ngi leen di jottali cet di sëriñ bi ak ñaani taalibe yi. Loolu mooy kàddu yi doon leerale bokk yi ngeen ñu xam dëgg dëgg yi li tënk jotaay bi, te mooy rek delloo sëriñ bi njukkal ci bisam bi nga xam ni bisam mbégte la, ndax ca coonaam yépp jeex, lëcc lëcceetuñ ko jëme ko fenn, kenn jotatul ci moom ci jëmmam ba di ci jëfandikoo lu bokkul la ko soob. Waj'al li ja'alil mawta raaxatin wa mafraxatan min kulli sharrin wa karbin daax yàllaaw. Ci guddi ashrina muharram la ko sëriñ bi am ci barab bi. Loolu lañ doon leer. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا من نوم الغفلة والكسلان، وأمنا من عذاب.
Bërgu baati noo ngi fi nun, lambi diine jaa ngi fi tey, géew bi yaana daama ko bu dem na taaw bi dar na ko tey. Yërmande la tee mën a dem, yow la Bamba def sunu ndey, ngir njaboot gi yow la ñu xam, ndey ji Cheikh nga yaa mën a sëy. Baayo lan jirim la nu woon, yaa nu nampalaat ba nu rëy, waaye noonu ngay mën a mel, yàggatil ba ñay juru bëy. Yow sa baaya sut sunu yoy ak sa wat du mel ni ki guy, doo kemuk ñi lay defi kem, yàggatil ba bay juru ñay.